Waaye Muhammad noonu la nekk woon koo xam ni bi muy nekk ndaw ci la xemmee moon xam-xam lool. Ci noonu mu daan def lu mu man di jàng saa su nekk ngir bu màggee mu mën a dimbalee ci xam-xamam boobu. Ci noonu ci la jàngee ba dem université, ba mu fa jógee ci la tukkee dem bitim réew, dem ci dëkk yu baree bare bari jàng fa xam-xam, rawatina ci domaine bii nga xam ni mooy wàllum faj. Ci la ko suñu borom defalee mu daal di spécialisé wu ci domaine yu baree bare ci xeetu faj yépp.
Ah yow Mouhamed, réew mi ñu nekk de bari na ay docteur te it bari na ay boromi alal te seeni situation baax na.
Léegi nag lan nga bëgg ñu def ko?
Est-ce que duñ dem ca village ba ngir nga mën leen a jëriñ ci sa xam-xam bii nii nga yor, ndax ñoom dinañ ko soxla.
Waaw, wax nga dëgg, loolu de xalaat bu rafet la. Jërëjëf, dinaa def loolu. Li moo tax am soxna su baax am solo.
Lan Mohamed lay wax ni dem village def fa lan ak foofu nim soree te àlle?
Waaye man jubluwuma ci dara lu dul dama bëgg a dem dimbali leen ci xam-xam bi nga xam ne sunu borom jagleel na ma ko. Ndax dëkk bi kat daanaka ñi fi nekk ci ay docteur bari na, te ñi fi nekk am nañ ay moyen. Lu tax mënuma dem ci àll bi ma jàppale leen ci xam-xam bi ngir suñu borom def ci tawféex?
Yow daal dangay wàccee sa bopp rek. Li la Yàlla defal nga nekk médecin siiw lool, te yow ñëpp la xam ba pare ñëpp la yittewoo. Léegi nga bëgg a wàccee sa niveau, pourquoi pas nga dem ci réew yu mag yi? Te it xam-xam bii mën nga cee am lu nekk ci àdduna. Te it réew yu mag ya moo gën a neexub dund, moo gën a stable, foofu du la kenn du la déranger.
Li nga wax noonu yépp neex na trop, waaye loolu lan la may jariñ? Loolu àdduna kese la, xaalis, alal, privilège wala dund gu neex. Ëllëg yamal xiyam nag lan laa fay seede ci sama kanamu borom? Dama bëgg a sàkku aw yiw ci xam-xam bii ma sunu borom defal, ci ma mooy ma jàppale ci doomu aadama yi ngir ëllëg ma am lu ma mën a taxawee ci kanamam.
Te yow ñëpp la respecté, ñëpp la xam, te it li ngay def kenn dàqulu ko. Pourquoi pas nga tijji sa clinique privée bopp, bu ko defee nga ciy liggéey ci diir bu gàtt, mën nga cee dajale alal ju bari ci liggéey bii ngay liggéey ba kenn du la ëppale alal ci ñi nekk ci dëkk bi.
Dëgg la, li nga wax lépp dëgg la, waaye dëkk bi ñi fi nekk ci ay docteur doy nañ, te dem ci village ba dina mooy gën, ndax mën naa nekk leçon ci ñu bare bari ñoo xam ni mën nañu jël seen doole génn dem jàppale ñi néew doole ak ñi ko yittewoo.
Danga war a xam ne nag nekkatoo ci jamonoy yonente bi wala jamonoy saxaaba yi. Yaa ngi nii kenn nga, te village ña fa nekk bari nañ, mennum yow képp mënoo leen a dundal, mënoo leen a dimbale ci li nga man li nga nekk ni. Te it am na loo xam ne état moo ko man, yow loo góorgóorlu góorgóorlu am na loo xam ne mënoo ko. Da ngay sonal sa bopp rek, da ngay def ba sonn rek, waaye du la jëriñ dara.
Dëgg la, am na loo xam ne état moo ko man, waaye kenn ku nekk ci ñun li nga xam ne mën na caa jàpp, da ci jàpp rek ba état ñëw. Te it ñun ay jaam rek lañ, dañuy sabablu, li ci des sunu borom moo koy mottali.
Ah waa baax na, bés boo jigee ca àll ba ñëw indaale feebar sonn, sa teen changé, coono boobu yëpp boo ñëwee nga wax ma, ma yóbbu la ci médecin bu la gën a jege ngir mu faj la, ndax xam naa ne jàmm moom doo ko fi indaale.